Jërë ngeen jëf, ami fidèle internet Sénégal 7. Ñu ñëw rek ci li gën a fës ci wàllu xabaaru conseil des ministres bi niki tey, ndaxte nomination yu bëri daal dinañu koy nemmeeku ci li ni mel. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ginnaaw ab communiqué boo xamante ni daal dinañ koy publier tey ci mercredi bi, ki nga xamante ni nag moom mooy Kilifa, ñu daal di koy gën a xam ci turu Landing Mbessane Seck alias Kilifa, nga xamante ne moom la ñu joxoon boobule PCA mu jëm ci Grand Théâtre, mu nekk ci titre ministre de la Culture et de l'Artisanat et du Tourisme. Moom Kilifa nag daal dinañu koy limogé ci poste boobu nga xamante ne moom la ñu ko joxoon, daal di fay tabb ki nga xamante ne moom mooy monsieur Ousmane Sané, diplômé en informatique de gestion et nommé le président du conseil d'administration du Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose, en remplacement de monsieur Landing Mbissane Seck. Mooy Landing Mbissane Seck. Mbissane Seck nag mooy ki nga xamante ne moom mooy Kilifa. Ñu ràññee woon ko lool ci li nga xamante ne nii moom mooy langue politique yi, gannaaw artiste rappeur bi nga xamante ne moom la ñu ko ñëpp xamee. Jërë ngeen jëf, ami fidèle internet Sénégal 7. Ñu ñëw rek ci li gën a fës ci wàllu xabaaru conseil des ministres bi niki tey, ndaxte nomination yu bëri daal dinañu koy nemmeeku ci li ni mel. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag, ginnaaw ab communiqué boo xamante ni daal dinañ koy publier tey ci mercredi bi, ki nga xamante ni nag moom mooy Kilifa, ñu daal di koy gën a xam ci turu Landing Mbessane Seck alias Kilifa, nga xamante ne moom la ñu joxoon boobule PCA mu jëm ci Grand Théâtre, mu nekk ci titre ministre de la Culture et de l'Artisanat et du Tourisme. Moom Kilifa nag daal dinañu koy limogé ci poste boobu nga xamante ne moom la ñu ko joxoon, daal di fay tabb ki nga xamante ne moom mooy monsieur Ousmane Sané, diplômé en informatique de gestion et nommé le président du conseil d'administration du Grand Théâtre National Doudou Ndiaye Coumba Rose, en remplacement de monsieur Landing Mbissane Seck. Mooy Landing Mbissane Seck. Mbissane Seck nag mooy ki nga xamante ne moom mooy Kilifa. Ñu ràññee woon ko lool ci li nga xamante ne nii moom mooy langue politique yi, gannaaw artiste rappeur bi nga xamante ne moom la ñu ko ñëpp xamee.